من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبي الرحمة وكاشف الأمة وسفي الأئمة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. وألقى تحية إلى الأخ الكريم صاحب المجاهد الجبار شخص علم سلوة النيمة وله همة الحالية لا يحصى خيرته ولا يعد ألا هو الشيخ تفسير Modou Diouf fa tabarakallah. Gannaaw bi ñu defee programme bi ci suba, Imaam Ali defit conférence bi, ñu war leen di tënkal waaja nga xam ne moo taxaw ne Yàlla may na ma maqaama moo xam ne ñaar ñoo ko am, mooy Seydi Ahmadou Tidiane ak yonent Yàlla Muhammad. Ñu ne ko bindal, mu ne hablil maqaaman rafian la masila lahu ila qalilan. Mu nekk góor goo xam ne ci 1900 yi la bokk. Dinaa di wax ne Cheikh Omar Ndaw ni mu xamee Yàlla, suñ ko nattaabale woon ci xam-xamu usul, dañ koy tuddee masalaam ijma. Masala moo xam ne ñëpp ci dëppoo ne xam na Yàlla. Suñ ko xoolee ci xelmul hadis, ni Cheikh Omar Ndaw xamee Yàlla, dañ koy tuddee tawaatur. Moo tax wax ne man Cheikh Omar Ndaw, buñ tëraloon fee ne lee moo de Yàlla, ñuy xool ku jam, buñ jamee ku dal sa bopp rek, ñu xam ne kii la, mooy ki xam Yàlla ki. Man Cheikh Omar Ndaw, bu ma dalee, bu ma jamee mu dal ci bopp bi. Kooku mooy Cheikh Omar Ndaw radiyallahu anhu. Bu fekkee da nga soxla sifuram, mooy ismullahi laxsam, ha 70, mim 40, ra 200, nga am 310. Kii moo de Cheikh Omar Ndaw. Omaro.
Omaro, Omaro Ndaw, Mam Omar Ndaw, way naa la.
Nga dellu jëlaat baatu Yaasin, yaa 10, siin 300. Loo am? Loo am? Yaa 10, siin 300, nga am 310. Mooy mag sirru Omar, mooy ha 70, mim 40, ra 200. Nga fëggal ma baatu sabaxa, siin 300, ba 2, ha 8, loo am? 310, muy 310. Moo tax nga ne ko Omaro, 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 Omaro yuru ja.
Omaro, Omaro Ndaw, Mam Omar Ndaw, way naa la.
Bu nekkee ne xam Yàlla rek la, ñun Cheikh Omar Ndaw xamal nañu Yàlla ba soxlaatuñ ko feneen. Bu dee xam-xam xikkam rek la, moom xamal nañu Yàlla ba soxlaatuñ beneen xikkam. Wax naa ne donnu nga, nee naa ne ko donnu nga mboolem xeetu xam-xam yi làmboo na ci moom. Xam Yàlla ba du yëngatu. Cheikh Omar Ndaw mooy nit koo xam ne la Muhammadul Busayri waxoon yonent Yàlla Muhammad na ko, maanaam yow yaay yonent boo xam ne yeneen yonent yi sax dañuy tiitaru ngir lan? Ngir bokk ci, ngir sa xeet wi. Yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Omar Ndaw bokk na ci yonent bi ñemee tiitaroo. Wala ka ummatu allati xabatata bika lima utitaha anbiya'u. Kooku mooy Cheikh Omar Ndaw. Taxaw na wax Cheikh Tidiane loo xam ne nekk na ci moom. Nee na ko Cheikh, mu ne ko naam, mu ne ko na rasulillahi nekke woon xaatimi nabiin de imaamil mursalin, noonu nga nekkee yow Cheikh Tidiane katmul maqamati di katmul awliyaa yi. Wa nisbatu xaatmin fi wilayati fardina sa dëgg-dëgg ka nisbatu taa nabawati Ahmad.
Ka nisbatu taa fi nabawati Ahmada.
Léegi mu waxaat ko na ko yow Cheikh, yow Mawlana Cheikh Sidi El Hadj Omar Ndaw xam na Yàlla xam goo xam ne kum yar da nga dal, da nga teey, da nga am xam-xam. Ñun soxla uñ benn royukaay, suñu royukaay piir moo di hëttam ba. Lu tax moo di su ñun ngay gis sunu xalifa ba di Cheikh Mouhamadoul Bachir xam 90 at yu teg, Yàlla ji taw boole ko dënn muy dem jàkka.
Kon lii lañ amoon luñ cay njàmbaas, lu si jub si Yàlla la, lu si dëng sunu ñàkk a xam-xam, ñàkk a fasaadi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.